En tout cas waaw, loolu de baaxul moom. Balaa nga ko xam sax ñu tuumaal la. Waaw, ni mu lay méttee, waaye nag boo taaxirloo rek Yàlla àtte.
Ma ngoog de.
Jaajëf.
Jërëjëf sëñ Assane.
Babacar Fall di koy gërëm ak yéen ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Fu ne lii di seede yu rafet yi ak it lii di wàllug delloo njukkal gi di fa tukkee jëm ci ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba, nekkoon ni jamono ministre bi ñu dénk koomu réew meek wàllu budget, dale ko ci njiitu réew mi, Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaare ci président Sall, Amadou Ba ak ay naatangoom ci wàllu finance. Kaddu gi di benn ci mbaax gi ci nit ki, waaye te xereñteef gi ñeel liggéey ba nu ko dénkoon. Xibaar yi bokk na ci it penku Sénégal, waa Ballu ba tey ñu ngi xaar 8 milliards yi fa nguur ga diggee ginnaaw ba ndox yi fleuve Sénégal balle woon wutali fa ñoom. Gendarmerie la Bougane Gueye Dany diir jamono yi ci wàllu yoon, moom leader Gëm Sa Bopp ne dina leen kalaame ci kanamu yoon, naka noonu it dem kalaame ji ci kanamu comité ba ñu dénk ak yelleefu doomu aadama ci mbootaay xeet yi ONU, ndax nañu doxalee ak moom keroog ba waraloon ak tëjëm ci Tambacounda. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital geeg May Sambay. Mamadou Moustapha Ba wuy ji sunu borom ci 59eelu atam, moom mi nekkoon ni jamono ministre ñu dénk wàllu koom ak réew mi ak koppar. Seede yi nag ak lii di delloo njukkal gi di bawoo fu ne, ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, dale ko ci Son Excellence le président Faye ba ci président Sall, jaare ci Amadou Ba, ay naataango bi finance ñoo mu dëkkal Nioro ñëpp. Kon seede ci mbaax ga woon ci moom, waaye it xereñteef gi ci wàllu liggéey bi. Président Bassirou Diomaye Faye di jaale njaboot gi, wax tiis wu mu am ci lii di dogalub sunu borom bi muy génnuk àddina gi, waaye it xalaatam yëpp mu ne mu ngi gunge njaboot gi. Président Macky Sall it na ko noonu ci internet gi daal dina fa daal di def CDM jëm ci ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba, ci ngor gi woon ci moom, waaye it xereñteef gi ci liggéey bi. Sénégal ñàkk na kon doom boo xamante ni bu amoon valeur la. Amadou Ba it noonee la waxee ci wàllu kon compétence ñeel ko, waaye it koo xamante ni guddi ak bëccëg lam daa dox ci lépp mooy fexe ba luy jafe-jafe Sénégal faju. Amadou Ba dafa dakkal sax démb campagne ba mu doon amal. Ñu déglu ko, monsieur le premier ministre Amadou Ba ak Macoumba Beye.
Mbetteel la ci am, ndax ma Yàlla dafa dogal démb rek maa ngi dem Nioro, cosaanam, di ko tudd, di wan waa Nioro ko am nañu doom boo xam ne bokk na ci ñi gën a xarañ ci réew mi, ñi gën a liggéey réew mi ci li nga xam ne moom lañ ko dénkoon. Moo tax biñ ma waxee tey moins de 24 heures que génn na àdduna, mu doon mbetteel ci man, ndax ba tey maa ngi ci biir Saloum. Ma Moustapha doon noon ku bari xam-xam, ku yaatu, mais ku yéwén ci xam-xamam, koo xam ni aussi cër yi ko mës a am yëpp, muy directeur de la coopération économique et financière, wala directeur général G, wala ministre des finances et du budget. Bi muy mujj sax il était ministre de l'économie et des finances. Moom li nga xam ne mën nañ koo xam ci moom mooy, mën nañ ko wax ci moom mooy koo xam ni dafay bëgg a trouver solution ci problème bu mënti ne ci domaine bi ñu ko dénk. Loolu nag réew dafa baax ci réew. Moo tax vraiment muy ñàkk bu rëy pour Sénégal. Waaw, xam naa ni famille am moom du ma wax famille am, famille am ñàkk nañu. Mu doon aussi nit ku yéwén, ku yéwén, ku baax a baax a baax. Kooku ñi ko mën a seede bari na. Moustapha moom, Sénégal ñàkk na daal. Fàttale ko plan Sénégal émergent, xam naa ni bu ma dem ci àdduna bi, maag moom ñu ci àndoon. Waaw, muy koo xam ni jege woon na ma daal dëgg-dëgg.
Ba tax nga daal di dakkal sa campagne biñ la ko tàggee.
Waaw, bi ñu ma ko tàggee moom li may ma mun a, ndax suñu diggante demee woon na noo xamante ni sore woon na sore waay boo xamante ay la yéwén nag ñu ngi ci ay xat-xatu politique, loolu dëgg la. Waaye dafa am loo xamante ni nag moom bu dalee ci koo xam ni rakk la dal, mbokk la, waaw, ak loo mënti jàpp da nga war a bàyyi loolu. Moo tax biñ ma ko waxee rek ma dakkal samay activité politique, ndax mënuma nekk ci Mumbai am naqar.
Mu nekkoon CD yu premier ministre Amadou Ba jëm ci monsieur le ministre nem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba. Nioro di jooy doomam, naka noonu it cousin di Momat Ba, mooy maire diwaan ga, moom it ci CD ci ndem si Yàlla Seck daanaka na mu ñàkkee woon dund ak njaboot ndax di liggéeyal Sénégal guddeeg bëccëg. Momat Ba ci CD ak Soxna Fatou Mbow.
Mamadou Moustapha day sunu rakk bu baax la, doomu Nioro bu baax a baax a baax. Ñu dégg léegi nouvelle bi, mu doon lu bette trop. Yàlla moom lu mu def rek noonu la, wante dañuy Nioro moom ñàkk nañ doom ju baax, doom ju jullite, doom ju am njëriñ Nioro, am njëriñ ci mbokkam, am njëriñ ci gox bi yëpp, goxu département Nioro ak Sénégal. Koo xam ne ñoo di maas sax, ñoo daan fondoor, footballandoor, mu doon koo xam ne ñëpp ko bëgg, ku yaru, mosoo gis mu xuloo, mosoo gis muy xeex.
Jàng fa mu war a jàngee, ñëw di liggéey ci réewam. Amul benn vie de famille ndax liggéey pour Sénégal. Liggéeyal na réew bi ba Yàlla def li mu def nii tey. Yàlla xare àjjana. Wante lu rafet rek moo baax. Nit ki de, Mamadou Moustapha moom, ñun mën nañ seede ne lim def de ci réew mi, ñaxam la ci def, àddinaam la ci def. Réew mi amel na ko njukkal baax a baax. Waaye ñun de ay mbokkam, ñun mel nañ ko njukkal te ñu ngi témoigner ne luñ ko dara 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 lu may lu baax rek, ku baax rek la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loo xam ne Sénégal war nañ ci jàng, war nañ ci jàng bu baax a baax a baax. Dina amul solo.
Mamad Ba cousin la bu kii di Mamadou Moustapha Ba. Mu daaneele fu am solo moom Mamad Ba, àdduna amul solo, mooy maire ab Nioro. Ñu ko doon déglu ci micro Fatou Mbow. Di dellu jaale njaboot gi yëpp rek, di ko ñaanal moom monsieur le ministre Mamadou Moustapha Ba, suñu borom subhaanahu wa taala xarikal janna. 8h09 ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem penku Sénégal, ci Kédougou nanuy xaar boobaak léegi 8 milliards yi fa nguur gi diggee woon ginnaaw ndoxam fleuve Sénégal ga balloon jëmee ci ñoom ba sànq France daal di xëddeen, gisuñu dara ki gët. Maire ba bu ballu, Cheikh Na Camara, moom la mu sax soxlaa gum mooy wàllu ciment ak fer ngir ñu mën a tabaxaat sax gën caa gàtt xanaa kër ya ndox ma daaneloon ci askan wa. Oumar Mbow.
Ndox mi daal dina génn ci 11 village yi nga xamante ni ñoom la dex bi gënoon laal. Waaye nag ginnaaw loole, maire bu Baalu ne bilan bu métti lool lañ ci jëlee.
Pas plus tard qu'hier, il y avait le service d'hygiène.
Démb rek service d'hygiène mu ngi woon fii ngir xool bërëb yi nga xamante ni dafa desee ndox, ñu pompe ko, joxe itam ay tente ñeel famille yi nga xamante ni dañoo nekkoon ci école yi ngir njàng mi mun a tàmbaliwaat. Li nu mel jot nañ ko def ba pare, élèves yi dem nañu école. Waaye nag tey jii nii ñun amuñu budget bi nga xamante ni dinañu dimbali ngir rek ñu mën a jugaat, mën a tabaxaat dëkk bi. Ndaxte nag bu kenn fàtte ne fii dara desutu fi woon. Même bu fekkente ne sax tabaxuñu lépp, ñun soxla nañu ndimbal bi nga xamante ni même bu fekkente ne du lépp la ñuy tabaxaat, même bu dee ñaari néeg, benn néeg sax baax na. Tool yi muy ceeb, banaan, dugub, gerte, lépp dugg woon ci ndox, lépp yàqu.
Patates douces, les champs d'arachide, les champs de riz, tout est inondé.
Dégâts yi bari lool, te it lu ci gën a métti mooy ñooñee loru ci ndox mi, amul kenn ku leen wàllu si, du état bi, du kenn. Maire bu dëkk ba di ko ñaawlu, Cheikhna Camara.
On nous a parlé.
Dégg nañ ne nguur gi génne na 8 milliards ngir joxe ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mbënd mi, maanaam ci crue fleuve Sénégal bi. Loole nag dégg naa waa Bakel, waa Matam, ñëpp a ko moomoon. Waaye ñun ñi nga xamante ni leer na ma ne ñun ñoo gën a loru ci mbir mi, gisuñ ci dara. Ba léegi furaas daal di xidem, kenn indiwul enveloppe ne lii de mooy seen ndimbal ci mbir mi, amul.
Ou à la réhabilitation, etc.
Village yi di Arundu, Baalu, Yafera ak yeneen yëpp ne jamono ji lenn rek la ñuy xool mooy lu ñuy def ba tabaxaat seen dëkk yooyee. Moo ne de li nu mel narul nekk lu yomb.
Le peu qui restait, c'est ça qui
Li ñu desee nag ñun as tuut lu des sax, ñun dinañ def suñu kéem kattan ba suqaliwaat ba jógaat, te ci loolu la ñu nekk. Ku ñëw nag dimbali ñu, ñu jël. Waaye nag man yaakaar naa ni yaakaar am na daal. Loolu nag ci weer yi di ñëw lañ ko yaakaar. Yaakaar nañ, comme ni ma ko waxee, xoolaat demaat ci tool yi, xool ni ñuy bayaatee ba ñu jógaat bu soobee Yàlla.
D'avoir un espoir de faire des cultures décrues.
Ginnaaw yégum dex bi, dund ñi yeewoo ca Bakel ak it dëkk yi nga xamante ni moom moo ko wër moo ngi tàmbaliwaat ndànk-ndànk. Ñu am yaakaar itam dinañu fàttali nu mel ci ni mu gën a gaawee.
Oumar Mbaw ci liggéey bu mun defal foofu ca Bakel ñu ko yebaloon ci wàllu kon jamonoy waame gi ak ndoxum fleuve Sénégal. Directeur SNHLM ak i kàddoom yu mujj ñeel suuf si di titre foncier 1107 nekk ci Njaxiraat moo waral njabootu càndum gi yëglu, ndax ñoom dañoo jàpp ne Cour des comptes annulé woon na njaayum suuf soosé. Xam naa peut-être beneen ëttub àtte la ñu bëggoon wax moo annulé ci xibaar njaayum titre foncier boobu depuis 2014. Njaboot gi di sàkku ci kon njiital SNHLM buy àddooti ci mbir mu wutee xibaar ba noppi. Démb lañ doon janoog taskatu xibaar, ñoom njabootu Thiandoum, ci teewaay Abdou Diouf Diagne.
Njabootu Càndum nekk ca Njàqirat mer ba futt nag la ñu def jëmee ko ci directeur bi SNHLM, ginnaaw nag bi Bassirou Kébé génne di xamle ne titre foncier 1107 bi ñoom ñoo ko moom. Lu ni mel nag dañ koo jàppee ne daf leen a déclaré guerre.
Mais moom il est passé complètement à côté. Parce que nit boo ñëwee ci kër gu bees, doo ñëw rek dugg, ngay jaar ci bunt bi, doo jaar fenêtre. Parce que boo jaaree fenêtre am na loo xam dañ la koy nëbb. Service bi ñooñu fa nekk jiitu la fa, dañ la koy nëbb parce que dañ ciy def ay jalgati. Moom nag munu ko te xale la. Bi mu ñëwee di wax damay démolir, mais looy démolir?
Ah, loolu moom ngay démolir.
Njaboot gi nag di wax directeur bu SNHLM nag mu daal di indi ay leeral ci ñaari chiffres yu wuute yi nga xam dañu ko joxe. Ñuy xamle nag ne njuuj njaaj bu rëy moom moo ci am, buñ sukkandikoo ci Mamadou Diop Thioune na.
Ñu ngi door a dégg nag ci directeur HLM mu ne béréb bii nga xam ne tey jii moo andi cool ci 1107 bii ñuy wax, nee na ñoom HLM jaayoon nañ leen ci 3 milliards 555 millions 8 mille 800, waaye ñu ne dañoo waxoon ne njaay mu fi jaaroon mu ngi woon ci 2 milliards 669 millions 691 mille 400.
Ngir nag daal di tëj dossier boobu nga xam ne ñu bëri daal nañ ciy loru, njaboot gi di sàkku ci njiitu réew mi mu daal ci àddu.
Waa kër gu mel ni SNHLM, état moom ko yónnee fay directeur, naka la ñuy soppee doxalin wa ak taxawaay ba ak jikko ya ba ña nga xëye ñoo war a jariñ askan jël lépp daamine ko yemale ko omb seen bopp, teg seen i bagage si bopp, di jaayal seen bopp surtout HLM, di jëndal seen bopp ci HLM, di def naka sa dul noonu, di lor ay doomu aadama ak ñi ñu ko séqal.
Ci fàttali nag, SNHLM dafa tojoon kër yu bëri ak ay fondation yu nekk ci bërëb boobule nga xam ne mu ngi ci Njaxiraat. Mbir yi nag boobu ba léegi mu ngi ci loxoy yoon. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Ñu dem ba bët gànnaar Sénégal, ca Matam ak 16e plan d'action bu agent yi yëngu ci waa kër docteur ñu fare ci bànqaasu SUTSAS. Ñoom nag, ginnaaw seen réeróo bu woon seen digg ak directeur ba fa woon ci hôpital Ourossogui, ci nu mujj ko daal di toxalee yóbbu Touba Mbacké. Syndicaliste yi la nu bëgg ci ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mooy mu yëkkati daan ya boobee directeur tegoon ci kaw seeni camarade. Ali Bandel Ñang.
Dajak taskatu xabaar yi lam ñi bokk ci syndicat bi SUTSAS gonto woon ngir kon interpeller ministre bi yore wàllu wérgu yaram. Atub 2022 ba léegi ñu ngi ci crise bi leen jàmmarloo woon ak ci fi ne woon jamono directeur hôpital bu Ourossogui. Seen ñaari moroom ñu daal di leen sanctionné, relevé leen, waaye directeur ba dañ ko fi jëlee mu ànd ak promotion. Mu di ab injustice bi nga xamante ni ñi bokk ci SUTSAS te bokk ci union régionale bu Matam ñu ngi ci interpellé ministre de la santé bu bees bi. As Thiam la ñu dénk seen kàddu.
Ndax nag am na benn slogan bu sa nouveau gouvernement di wax jub, jubal, jubbanti. Matam fii li fi dëng nañu fexe ñu jubbanti ko. Ñun union régionale bu Matam, li ñuy wax mooy sunu camarades yooyu noonu nañ leen delloo si fii ci région de Matam, ndax fii la ñu ëppee njëriñ. Union régionale de Matam ñu ngi taxaw fa ñu taxawoon. Union régionale bu Matam ñu ngi wax ne ñu ngi continuer di dérouler seen plan d'action. Tey ñu ngi ci 16e plan d'action ci la ñu nekk. Rétention d'information sanitaire. Di xaar nag ne ubbi nañ suñu bunt wala autorité nekk ci Sénégal yépp. Waaye beneen point plan d'action bi mooy dañuy def lu ñuy wax boycott bépp supervision. Donc ci loolu ñuy wax ne rek autorité administrative yi fi nekk ñu xam ne ñun union régionale bu Matam lii la ñu décidé.
Fii mu ne soobu nañu ci beneen plan d'action ñu toll mu toll tey ji ci 16. Ñi agent de santé yi ñee duñ ci dellu gannaaw fi lekk kilifa yi déglu wuñ leen bu baax a baax. Lu ñuy ñaxtu nag du dara lu dul ñu delloo seen camarades yooyu ñu sanctionné woon ci seen ay poste. Crise bi nga xamante ni mu ngay wéy muy amee ci contexte bu particulier gannaaw mbënd gu fi amoon ba ndox mi commencé soppeeku ba tey ji risque yu baree bari mu ngay am ci wérgu yaramu askan wi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel ca Bambey moom, prestataire ya ca université Alioune Diop ñoom mbégte la ñu àndal ndax njiital daara ja docteur Alioune Sène moo ngeen baal ma directeur bu bees bu CROUS, centre régional des œuvres universitaires bu Bambey, da leen a rappel koppar yi ñu war la woon ak ñoom 4 weeri payoor, daal di jël 10 ca ñoom ñu am lii di contrat durée indéterminée. Moo waral seen ak mbégte yooyu prestataire ci université Bambey. Babacar Diouf.
4 weer yu ñu leen yoraloon lañ leen dajaleel fay leen ko. Liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci CROUS bu Bambey ci ñu leen wooye prestataire nee nañ day directeur bu bees bi de mooy saafara seen jafe-jafe.
Ndax ñun ñi di wax ak yow tey, ñun ñëpp suñu xol yaa ngi frigo. Ñi fi taxaw yëpp, kenn ku ne fay nañ la 4 mois salaire. Koo xam ne yaa ngi doon yaakaar ñu sanctionné la, duñ la ko fay, nga taxaw ñu rappel la ko, Yàlla xam na ne sa xel sedd na.
Du lii rek moo tax ñu bëgg, ndaxte ñoom nee nañ am na repreneur bu bees boo xam ne nii dina tax étudiants yi mën a jàng ci ni mu waree.
Problème malentendu la woon, parce que délégué yi dañ leen recevoir woon ne leen comme dañu am repreneur bu bees dina commencer mercredi. Loolu nag malentendu la xëy na xam, parce que gis nga bi ñu defee sax dafa am LIT 98 % yi ànduñu ci. Dañoo génn démentir leen ne leen ñun DG bi li mu fi def, ñun du ñu seetaan kenn di ko attaqué, parce que tey la fi am 2 mois 20 jours def fi loo xam ne 2012 ba jëmmi Yàlla tey cinq directeurs yi fi jaar Ablaye.
Fay xaalis bu nu leen fay tax nañu kontaan ba génn ci slëf def ci ak ndimbal.
Satal la, parce que Olof Njaay dene maanaam ku def dégg, ku deful dara doo am dara. Te ab gor buñ ne la ci nga bokk su la doyut, même soo ko lekkoon ba mu jeex du doy.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee politique ak jano bu Bougane Gueye Dany, leader Gëm sa bopp, démb ak taskatu xibaar yi. Ginnaaw 12 fan yu mu def ca prison bu Tamba, fas na yéene mu ne kalaame ji njiital gendarmerie Sénégal, kalaame it ci kanamu kuréel gi yore wàllu ak ak yelleef doomu aadama ci mbootaay xeet yi di ONU. Ginnaaw bi nga xamante ni rafetluwul benn yoon seen doxalin, ñoom gendarmerie, ministre intérieur, procureur Tamba yëpp yu mu gis ne ndigalu Ousmane Sonko la di doxee, mu ngi woo président Faye Bassirou Diomaye Diakhar ngir mu jëli responsabilité. Abdourahmane Diallo.
Bougane Gueye Dany, 12 fan la daal di def prison. Bi mu génnee, ab plainte la génnaale ci loxoom.
Wax naa sumay avocat ne leen nañu saisir Comité des droits de l'homme bu Nations Unies, parce que sama droit constitutionnel la ñu ma xañ. Sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu dugg dem fu la neex ci réew mi. Loolu constitution moo ñu ko may ci article 11. Dégg naa ñenn ñi sax naan nee nañu ko coppet, mais man sama coppet àndut ak yuuxu, sama coppet àndut ak waali, sama coppet àndut ak jibi.
Njiitu Gëm sa bopp les jàmbaar di joxoñ baaramu tuuma Ousmane Sonko ak ñi mu àndal.
Ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, ak njiitu gendarmerie, le général Martin Faye, ak procureur bu Tamba, ne ñoom dañoo wane ne ay militant Pastef, jëfinu militant Pastef dong la ñu doxal, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ruumandaat ba Bougane ñu dugal ko ci kaso.
Mu jàpp ni démocratie Sénégal dafa dellu ginnaaw te justice bi kumba am ndey ak kumba amul ndey la.
Dégg naa sax ñenn ñi naan wuy am na ñoo xam ne dañuy Sonko sonkolu. Sonko sonkolu de mooy fen rek. Sonko sonkolu mooy manipulation. Sonko sonkolu mooy dàmpulu. Man yooyu yëpp jombale naa ko sama bopp.
Kenn ci responsable coalition Sàmm sa kàddu di wax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu daal di jël ay responsabilités am.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye doit prendre ses responsabilités pour mettre un terme aux agissements de Ousmane Sonko.
Bougane Gueye Dany di xamle ni du kaso mooy tax mu dellu ginnaaw ci engagement politique am, social ak économique bi nga xam ne am na ko ci réew mi.
Bokk na ci ay kàddoom it, Abdourahmane, moom Bougane Gueye Dany weddi kàddu yu Ousmane Sonko ci ay général yu doon fexe nasaxal lu jëm ci élection ci réew mi ak yeneen. Mu ne du lu wér, ne ay xibaar. Ci yeneen wàll it, compte bu def 1000 milliards, Bougane ne du lu wér. Mu ngi woo it Ousmane Sonko, premier ministre, njiital Pastef, mu taxaw ci lu ne fàng, daal di diggee ak askanu Sénégal ne dina def népp crime wàllu ngóor jigéen bu keroogee ci Assemblée nationale. Ca it mu déclaré xamle lu mu am népp alal ak moomeel, muy déclaration de patrimoine.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, di leen dalal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy tàmbalee football ak final tournoi UFOA mi ñu doon amal ca terrain annexe Maître Abdoulaye Wade, muy final bu jéggi dayo, ndax li ko waral moo di Sénégal ci boobu final Mali da ko jiitaloon 2 bal ci 0, waaye ci ginnaaw mu dëppandi match bi ak ñaareelu pàcc bu jéggi dayo, dellu si ba 3-3. Ca mujjanteel ga, ca séance tir au but, le Sénégal daal di jëlee raw gàddu gi gannaaw ba mu dugalee juróom ci ay penalty yam, kii di waa Mali am ca ñeent. Soda Thiam teewee woon na lu ni mel.
Sénégal nekkaat na encore champion tournoi UFOA A gannaaw U20 yi. Tey jii nag U17 yi ñoom ñoo daal di arraché or bi. Ñu mëne woon leen 2 bal ci 0 ci pause bi ak benn but boo xamante ni mi ngi dugg ci première minute bi. Ci côté Mali, Bakary Simpara moo fa jaar ak ci 44e minute de jeu bi. Sénégal nag daanaka mënoon mëneesoon na noon njort ni pare woon na ci match bi ba noppee, ndax joueurs yi seen jëmi bopp nekkatuñu woon ci biir match bi. Waaye nag ba ñu dellusee ci vestiaire yi, ndawuk sélectionneur bi di Ibrahima Faye daal di réduire li nga xamante ni moom moo di score bi. Kafa jaar moo di El Hadji Yamar Ndiaye. Ca gannaaw ga Moussa Cissé daal di égaliser ci 54e minute de jeu bi, laata nag Ibrahima Sow di permettre gaynde yi ndaw yi daal di jàll ci kanam ci 62e minute de jeu bi. Waaye 4 simili lañ ci daal di teg, waa Mali daal di égaliser waat grâce à Thiemokho Berté. Score bi nag mujjut a changé ba match bi jeex, ku ci nekk ñetti bal nga dugal sa moroom. Ñaari nation yi nag ca teg dóor ya nañ leen mujjee xaajalee, gannaaw ba nga xamante ni nag Mali dafa daal di raté ñeenteelu tiiram. Ci côté Sénégal, ñoom seen teg dóor yépp la ñu daal di dugal. Bii nag moo nekkoon ñetteelu final ci diggante ñaari équipe yi. Ci atum 2022, Mali moo daanoon Sénégal, waaye ca gannaaw ga Sénégal daal di nay fayu tegle ñaari victoire, muy ci atum 2023 ak 2024. Mu di nag ndam loo xamante ni day tax ba Sénégal daal di conserver li nga xamante ni moom moo di titre UFOA A en attendant nag muy dem défendre titre am ci CAN catégorie gile.
Homme du match final gi nag, ñi ngi ko daal di jox El Hadji Yamar Ndiaye. Mali nag ci côté am daal di nay rafle distinction individuelle yépp: meilleur gardien Lamine Sinaba, meilleur buteur Bakary Simpara, juróomi but yu mu dugar, meilleur joueur di Souleymane Doumbouya. Gambie nag ak médaille de bronze bi nga xamante ni moom la daal di jël, moom nañu jox équipe fair play.
Gannaaw loolu yi, ci conférence de presse d'après match bi, ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur Ibrahima Faye jot nañ ci yëkkati kàddu. Moom nag li mu gëm moo di coppite yi ñu amal ci ñaareelu pàcc bi moo waral lu ni mel. Ñu teewlu ko ci micro Soda Thiam.
Waaw, di wax rek ne match bi moom, ñi bugg football yëpp, ñi nga xam ne bugg nañ football tey, ku faral Mali, ku faral Sénégal, ku leen faralul, kontaan nga, parce que match de football liñ ci bugg, gis nañ xale yi di dem, gis dañuy bugg gis xale yi di joxe lépp loo xam ne ni am nañ. Nekkul ay footballu calcul boo xam ne da ngay jël ay défenseur di leen taxawal ci gannaaw, wala nga jël ay équipe bi yëpp di def ay bloc di taxaw ci gannaaw. Mais xamoon nañ ne ñun tam offensivement am nañ ay armes pour dugal ko but. Donc gis nañ ne nag changement yooyu indil nañu doole ci kanam, te changement yooyu tax na ba ñu dugal but, dugalaat but. Te bu doon man rek ak man, du ma ñëwaat ci loolu. Mais nag da ngeen xam ne tamit nit ki, maanaam du moom moo moom mbir mi, c'est-à-dire c'est une gestion collégiale, c'est une gestion démocratique. Donc bu ma ñëwaatee tam, gars yi ne ma non, nañ delluwaat ca lañ newoon. Ah, may leen ok, nañ delluwaat ca lañ newoon. Mais daal wóor nañu ne li tax ñu mun a fekk si Mali mooy changement tactique bi nga xam ne nii def nañ.
Fàttali ni yooyu ñaari équipe di Sénégal ak Mali noppi nañ ci qualifié itam ci li nga xam ne ni moom di Coupe d'Afrique des Nations bañ jëm ca boobi catégorie. Waaye laata final bi ba 15 heures jotee, li nga xam ne ni moom di match de classement muy troisième place itam amaloon nañu ko. Gambie ak Guinée Bissau ñoo ko doon amal foofu itam. Gannaaw 0-0 ci temps réglementaire bi, mbir ya ma nga daal di sottee ci li nga xam ne ni moom moo di séance tir au but yi. Ki nga xam ni kon moom moo di waa Gambie mujj jël ndam li ak juróom-benni tiir yi ñuy transformé. Ki nga xam ne moom moo di Guinée Bissau am ca juróom. Ci noonu Gambie kon nekk ci ñetteelu place podium bi ci li nga xam ne moom moo di tournoi UFOA A googi. Ñu wax football ba tey, wutali ji bitim réew, fi nga xam ne ñu nga doon doxal yenn ci ay championnat, rawatina fi nga xam ne moom moo di ci Angleterre. Ñu doon ndar képp fukkeeli bëccëg bi, ñu jàpp ndam li nga xam ne Fulham am na ko ci kaw Brentford 2 bal ca 1. Ca Espagne itam, 12eelu bëccëg bi la ñu doon daal di tëj, Celta Vigo am ndam ci kaw Getafe 1 bal ci dara. Ca Italie ñoom ñetti jongante moom la ñu am ci ndar képp 11eelu bëccëg bi. Bokk na ci Lazio bi nga xam ne dafa daan Cagliari 2 bal ci 1. Doomu Sénégal bi di Boulaye Dia fës ca loolu, ndax ba ñu doxalee 2 simili ca jongante ba ca lay daal di dugal but bu njëkk pour li nga xam ne ni moom moo di waa Lazio. Ca beneen boor ba, Empoli moom daal dinay daan ki nga xam ne moom moo di Como 1 bal ci dara. Genoa fekki Parme daan ko itam 1 bal ci dara. Ñu jeexal xibaaru tàggat yaram ak beneen discipline di beach soccer, muy football ci plage. Gannaaw ba nga xamee ni noppi nañ ci génneewaat li nga xamee ni moom moo di classement mondial, ñi ko amal di waa Beach Soccer Worldwide, ñoom ñi nga xamee ni kon classement bi ñoom ñoo koy daal di génne, classement équipe nationale yile. Sénégal dellu si waat ci top 10 bi, ndaxte laata li nga xam ne moom moo di bile classement bu yees peq ma nga woon ca 11eelu place bi. Jamono ji àdduna ci li nga xam ne ni moom moo di juróom-ñetteelu place bi le. Kii di seen capitaine di Alseyni Ndiaye moom mi jàpp ne nag loolu lu war la, waaye seen objectif jamono ji moo di bokk ci top 4 bi, maanaam ñeent ñi njëkk ci li nga xam ne ni moom moo di classement mondial boobu. Te loolu yi amaana xëy na gannaaw mondial bi daañu ko mën ci kaw ñu amal mondial bu jéggi dayoo itam. Ñu teewlu ko ci RFM.
Donc classement mondial bi génn na, gis nañ ko. Donc jóge nañ 11e place ñëw huitième place, donc duggaat nañ ci top 10 mondial bi. Donc comme li ñu doon wax rek, ñëpp xam nañ ne Sénégal rang bu mu occupé au niveau mondial, ñëpp xam nañ ne rang boobu du rang am. Tey Sénégal war na bokk ci trois quatre premiers, quatre premiers yi au niveau mondial. Donc l'objectif, ñëpp xam nañ ko, waruñu génn ci trois premières yi. Et pour tey jii ni ñu jëlee huitième place bi aussi, comme niñ koy waxee, source de motivation la, parce que boo jógee 11e place ñëw duggaat ci top 10 bi, donc source de motivation la. Maintenant li des nag mooy dañuy gën a continuer liggéey, parce que comme li ñuy wax rek, saa booy gagné rek, donc sa rang mondial aussi dafay gën a baax. Donc ça se voit que des victoires aussi sont très importantes donc dans les compétitions, parce que voilà, loolu la. Donc li si des gën a liggéey la, préparer mondial bi nga xamante ne nii Sénégalais yëpp dañ ci amaat yaakaar, parce que par rapport ak mondial précédent bi, Sénégalais gën nañu yokkaat am yaakaar. Donc li si des mooy liggéey. Donc gars yi ànd si ak ñun, incha Allah, gunge ñu am préparation bu baax. Donc di si lancer waat appel, comme li may wax, la Fédération sénégalaise de football, l'État du Sénégal et tout, ñëpp accompagner équipe bi, incha Allah, parce que am nañ si yaakaar ne bu ñu amee préparation bi war, incha Allah, donc podium mondial bi, incha Allah, au mois de mai 2025, donc Sénégal dina ci bokk.
Mu doonoon Alseyni Ndiaye, capitaine équipe nationale bu Sénégal, ci li nga xam ne moom moo di classement beach soccer bu yees peq bi le waa Worldwide daal di koy amal. Sénégal dellu si ci top 10 bi le, gannaaw ba nga xamee ni jamono ji ñu ngi ci juróom ñetteelu place bi le. Mbokk yi, kon fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon. Bàyyi leen kon ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sëtu Maba Jaxu Ba bi fi bàyyee ko di Mamadou Moustapha Ba mi ngi ci mboolem yéen kay ñu xëyandol, bokk ci ñoom L'Observateur mi ko xëy jagleel xëtamu njëkk ba di ñu wax lenn ci message yi mu mujjee envoyé ak i ñooñam. Mu di: "Cher collègue, bu leen ma envoyé te message wala ngeen may jéema woon, ndax sama téléphone dañu ko cloné jamono ji." Yéen kay bi nañu moom Mamadou Moustapha Ba mi nga xam ne 3 weer yu nekk da daan dem Grenoble ca France ngir rendez-vous médical, demoon na bay xamal ñooñu mi ne ab médecin nee na ko tension bi yéeg ak a wàcc bi mu jógee ci gouvernement bi ba léegi dafa normal. Moom moomee di Mamadou Moustapha Ba, L'Observateur nee nañu moo faatu démb bi muy am 59 at, maanaam 59 ans, ginnaaw feebar bu gàtt bu ko tëraloon. Anki dina kay moom it xëy tëral xibaar bi ci xëtamu njëkk, ni mu ko tuddee mooy homme état. La Sénégal nañu ko yaatu woon te yéewanoon dem na. Soleil national nañu mu ne woon ndaanaan lu ñu ràññee woon lool ci mbiri finance ci réew mi. Kàdduy njaal yu président de la République Bassirou Diomaye Faye, kàdduy seede yu président de la République Sénégal ba woon di Macky Sall yépp ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Le Quotidien nañu Moustapha Ba borom dossier yu bari dajale na ay dossier ba dem ak moom. Amadou Ba di ko ko xamoon lool, jege woon ko lool, di ñu wax ci journal Le Quotidien jikko yu baax ak njàmbaar gi mu jàpp ci Mamadou Moustapha Ba. La mu waxoon député keroog ci Assemblée nationale ba mu waxtaane ak ñoom ba di leen di tàggu, mu di: "Maa ngi dem, xam naa dinaa leen nam." Waxam jooje la ko journalisé ko xëy delloo, mu di: "Moustapha, di nga ñu wéetal." Moustapha Ba, ancien ministre des Finances, sur soi ni mu ko jàppe mooy ku fekk fu dara dul dara mu daral fa dara ba dara di dara. 2-0 à héros noonu la ko jàppe. Président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall, Cheikh Diba ak Amadou Ba, ku ci nekk ci ñoom li nga wax jëmee ci ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba, sur soi jottali nañu ko. Dakar Times bind ne doomi Ñooro gurib di sago moo dem. Ñu dem ci journal Le Public, gis fa kàdduy Babacar Gaye yu muy waxee ne Mamadou Moustapha Ba bañ ko ko toroxal bokk na ci li ko tax a dem, ndax góor xajul ci yenn le mandat nañu réew mi ñàkk na kuréy ak faatum. Le Quotidien nee nañu tax na ba waa coalition Jàmm ak Njariñ ak coalition Takk Wàllu jël dogalub suspendre seen campagne ngir wormaal jëmm ji dem. Ñu dem ci journal Tribune. Bougane Gueye Dany, boroom Gëm sa bopp, bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, moo fa nekk. Conférence de presse bi mu gonte woon démb ci la journal bi xëy ba dañuy wax ne Bougane defante ne lu rëy démb, teg ci nag sànjaaf Ousmane Sonko ba xolam sedd. Sour soi nañu ginnaaw bi mu génnee ci kaso bi, moom Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko la gonte woon démb, fejar na ko ba doyal. Lii Quotidien nañu Bougane Gueye Dany yemul foofe, ndax nee na dafay porter plainte waa gendarmerie, ne bi ñu ko jàppee communiqué bi gendarme yi def daf ci bari luñ ci wax loo xam ne amul. Li am keroog ci yoonu Bakel wi diggam ak gendarme yi, Bougane Gueye Dany leeral na ko ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen bu xëyee candidat beneen bu bokk ci élection législative yi mooy journal L'Info. Njiital Marche des terroirs ànd nawle di Maguette Sène moom la xëyee, muy leeral ci yéenekaay bi mu Maguette Sène ni ñu war a doxalee financement bu collectivité territoriale yi. Nee na li tax ba collectivité territoriale yi mën cee génn, li askan wi di xaar ci ñoom ñu mën koo def moo di at mu nekk état bi dafa war a jël xaalis bu toll ci 300 millions jox ko commune yi. Bu ko defee commune bu ca nekk di nga mën a tabax lu mu gàtt-gàtt 6 poste de santé, 40 salle de classe ak lu teg ay forage ak i courant ngir lu toll ci 30 village. Maguette Sène ne coalition bi mu jiite di àndu nawle, bés bu ñu yeggee Assemblée nationale danañu xeex ni mu ware, def lépp lu ñu mën ba gox yee goxaat yi di gis seen bopp bu baax a baax ci ni ñuy séddale ressources financières yu réew mi. Réew mi di Sénégal nopp dalooti na fi. Ubbi L'Observateur. A Dieng benn étudiant bu jigéen la bu am 21 at, dëkk ca benn tali. Xale bu jigéen bi di étudiante bi, L'Obs nee nañu dafa marié. 2 mois après, maanaam 2 weer ginnaaw mariage bi, mu wasin liir bu tooy xepp. Àddunaam tukki tax mu faat liir ba.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Fu ne ay CD ak lii di ñaan bawoo fa jóge jëm ci kii di Mamadou Moustapha Ba mi fi nekkoon ministre des Finances et du Budget Sénégal, wuy ji suñu borom démb ci 59eelu atam. Dale ko ci wàllu CD yi ak ñaan ak njaal jëmee ci njabootam ci président Bassirou Diomaye Faye, jaare ci président ba fi woon, président Sall, Amadou Ba ancien premier ministre. Ñoom ñëpp CD yi di benn ci mbaaxu nit ki fi bawoo, waaye te xereñteef gi Ci wàllu liggéey, kii di it doomu Sénégal Abdoulaye Diop, nekk président commission UEMOA, moom it siiwal na bataaxalab njaalam. Ku ko xamoon la, yàgg liggéeyandoon ak moom ca ministère des Finances bi mu defee daanaka carrière am yëpp. Mu ne xam na ko, rakkam la, xaritam la woon, waaye biir na ko ni Sénégal ñàkk na ku amoon valeur. Leneen ci xibaar, ca penku ca Bakel bu Sénégal, waa Ballu ñu ngi xaar ba tey ndimbal la ñu ne 8 ci milliards nguur gi yëkkat na ko jëmee ci askan ba, gisaguñu ko kii gët. Maire ba ne bu sañoon ci lu jàmp am lu mel ne fer ak ciment ngir tabaxal sax askan wa nga xamante ni seeni kër, maanaam fañ daa suturloo, ndox ma daf ko màbbal. Bougane Gueye Dany ci janook taskatu xibaar yi démb, moom njiital Gëm sa bopp, xam le ni dina kalaame ci yoon gendarmerie Sénégal. Rafetluwul nañu doxalee, rafetluwul doxalinu ministère intérieur, procureur bu Tamba, waaye dina kalaame mu ne ci kanamu mbootaay gi yore ak yelleef doomu aadama ca ONU. ONU mooy mbootaay gi yore mbootaay gi di Nations Unies, ngeen baal ma. Li ko waral mooy nanu doxaleeg moom ak jàpp geeg jàppin wi ba mu defoon 12 ci fan ca kaso bu Tambacounda. Ci technique bi Amady Ndiaye, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñuy waxtaanee jàmm ak lii di élection yi, campagne bi na ko noonu. Ginnaaw bi nu daal di gisee ni daal fitna gi bari na ci gaañu gaañu yi naka noonu ca loolu lépp nag, discours yi ak proposition yi, projet yi, programme yi waroon ko yóbbul violence bi. Dinañ ànd ci wàllu gan yi ci mel ni Maodo Malick Mbaye, mooy président JIMA, groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine. Dinañu ànd it ak Oustaz Abdoul Aziz Fall, ràññu ko lool ci wàllu diine ji, lépp ngir waxtaane rek ak dal ci réew mi, réew mi nga xamante ni bu doon nit kuy dem la dañ naan tàggoon ak sagoom. Ñu yendu ak jàmm.
Spécial rentrée des classes. Ah, ubbite école bi ñëw na. Seen société SIPEX di société industrielle papeterie express bu Sénégal am équipe bu dynamique te qualifiée à 100%, ay jeunes sénégalais jënd seeni machine industrielle de la haute technologie, di leen proposer la superbe gamme de cahiers Espoir en couverture plastique et en couverture cartonnée. La SIPEX lance le cahier Teranga en couverture plastique et en couverture cartonnée avec une promotion exceptionnelle. La SIPEX lance cette année cahier Teranga ak promotion bu mucc ayib. Suñuy boutique agréée: librairie papeterie Mohamed Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Keur Massar, Hello Partenaire, GBIS Mbour, GBIS Kaolack, LPM Boune ci centre commercial Al Maktoum. La SIPEX et la LPM, toujours au service du social, les commerçants et les parents d'élèves. Nous vous proposons des produits de qualité supérieure à petit prix. Avec le cahier Teranga, la qualité saute aux yeux. Des prix exceptionnels en carton sont prévus pour vous, les commerçants et grossistes. Pour tout renseignement, contactez-nous au 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02. Dañuy jëflante ak mairie yi, dañuy jëflante ak municipalité yi, ak ministères yi, ak ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi bëgg a jàng ci jàpp xale yi. Ngeen ñëw ñu jox leen ay cahier ci ay njëkk yu yomb, ngeen dimbali xale yi, ndax éducation mooy defar réew. Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé.